Asalaamaaleykum waa Bambey, man Amadou Balde bëgg Bambey maa ñëwaat di wax ci ñi fi nekk ci mairie bi, ñu bees ñi ak ñi fi jóge. Di leen wax ne ñun fàttewuñu litige foncier bi fi amoon, ba tey mu ngi sunu xel yi. Dama bëgg nag nu leeral nu, parce que il est temps nag, parce que ñun dañoo commencé sonn, dañoo commencé sonn. Dañoo bëgg ñun ñuy defal bilan comme ni maire Thiès bi def, actuel maire Thiès bi ni mu def. Dafa ñëw def bilan, teg ay projet am. Koo xamante ne bii jëkk dëkk yow, dëkk bi moo la doon jariñ, mosoo jariñ dëkk bi, mu ne la saases. Ñun nag léegi foofu lañ toll. Bambey nag, il est temps les autorités compétentes ak jeunes yi nga xam ne dañ fee nekk te bëgg dara, nu génn wax ak askan wi. Waaw, ñun li ñu soxla mooy suñu terrain yi, nu wax na ci lu nu mën a dégg. Fàttewuñ ko de, fàttewuñ ko. Waaw, on est prêt nag à tout, parce que ñun Bambey moo nu ñor, du leneen moo nu ñor. Ñun Bambey moo nu ñor. La nit ñi génn wax ak askan wi, wax ak habitant Bambey yi, nu wax ci terrain yi. Waaw, parce que amoon na ay litige, gars yi commencé wax nu politique ko jox ñi leen neex, ñi nga xam ne dañ ko bëggoon bind ay demande, kenn joxu leen. Ñun nag loolu nag moom dañoo bëgg nu leeral nu ci. Waaw, ba tamit côté université bi, université bi nekkul Fatick, nekkul Diourbel, nekkul Mbacké, Bambey la nekk, ci département Bambey. Te tey jii li lu waa wax, mbir bu nekkee ci dëkk, waa dëkk baa ca bala jariñoo. Mais liggéey ba nekk université, débouché ya fa am yépp, ñun xam nga lu ci waa Bambey am, ménage bi, ménage dong lan fa def. Te bu fekkee dafa am ay postes yu fa nekk, danoo war a jël doomi dëkk bi nu liggéey fa, parce que Bambey am nay cadre. Mais xoolal ressortissant Bambey yëpp, koo ci wax ñee ngi Dakar, ñee ngi Thiès, ñi am nañ liggéey, ñi amuñu liggéey. Loolu dafa war a jeex, danoo war a dellusi si dëkk bi. Université bi am nay débouché, nu liggéey fa, am nay postes yoo xam ne bii ne ay doomi Bambey nu nga fa, war nañoo mën a jël postes yooyu liggéey ci. Mais xoolal Bambey, les diplômés dañuy chômer. Tey jii Bambey ñaari activité la am, muy commerce ak Jakarta. Te des fois sax booy Jakarta yi nu sonal leen, teg leen fitna. Waaw, loolu nag dañ bëgg mu jeex fi. Waaw, man nag je fais appel jeunes yi nga xam ne bëgg nañ te Bambey ñor leen, te nga xam ne dañoo bëgg Bambey dem ca kanam,